Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina sama xarit yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, nekk bitim réew. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Li ma tax a yëkkati kàddu tey, man bëggoon naa mu doon loo xam ne ci yi may yëngu la, maanaam défendre intérêt sénégalais yi, rawatina seet nu ñuy def pour yokk koom-koomu réew mi, pour ñëpp mën ci jëriñoo. Loolu bokk na ci xeex yi nga xam ne maa ngi koy def, di koy mener depuis très longtemps, pour seet nu ñuy yokk koom-koomu nit ñi, génnee leen ci li tubaab wax pauvreté, maanaam ñàkk-ñàkk. Loolu mooy sama combat. Bi ci topp mooy suñu environnement bi, maanaam li nga xam ne moo ñu wër, ak li ñuy wax défendre de l'environnement, rawatina suñu corniche bi, suñu littoral bi. Ci yooyu lañ ma xamee ak liggéey. Waaye li ci gën am solo mooy man kenn xamuma ci yëfu caaxaan, dama amul jotu caaxaan. Waaye Wolof Njaay nee na seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xol, yàq na xel la wax, ma ciy boole yàq na xol. Suñu benn doom bu ñu tuddee Aby Ndour moo ma fi tuumal ci loo xam ne yu doy waar la. Dëgg la, am na ay jigéen yu bari yoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Am ñu leen di topp, di leen wax ay waxu caaxaan, dugg na fii, jënd na fii, parce que dañu bëgg lii, dañu bëgg lee. Man nag Yàlla may na ma juróomi bant, ñoom ñépp ay jigéen lañu. Kon nag man Pierre Goudiaby, kenn mësuma xamal yëfu caaxaan. Ki ma tuumal nag, doom laa ko tegoon. Moo tax keroog bi ñu demee ci baayam, li ko papa ji wax lu leer la, duma ci dellu si. Ñu jóge foofu, ma defe ne vraiment sama doom ji dëgg na, comprendre na li ma koy wax. Am ci mbégteel bu rëy, dem wax ko yi ma koy wax, yi ma ko wax, te seede nit ñi mën nañ ko seede. Wax jooju benn waxu caaxaan nekku ci. Waaye boobu moom dana tribunal dina ko leeral, parce que saabu matut a fóot boppam, saabu du fóot boppam. Du ma fi ne di jéem a fóot sama bopp. Waaye nag am na yoo xam ne bëgg naa ñu leeral ko, mu leer ci boppi nit ñi. Man kenn du ma tuumal ci loo xam ne defuma ko, ma koy bàyyi. Dinañu dem tribunal, boobu tribunal dina régler problème jooju. Parce que xam nga tey ci àddina, ku la wax ne woo nga ko 10 heures, 11 heures, minuit, rawatina 3 heures du matin, boo leen demee Sonatel, Sonatel mën na leen àtt naan numéro bii de Pierre Goudiaby moo ko moom, woote na fii bésu nangam, bésu sangam. Loolu buñ ko defee, buñ ko wonee, démontrer ko, maa ngi nii ak li nga xam ne mooy médaille Grand Croix. Président de la République moo ma ko tàppal. Balaa loolu, balaa mu kaa def moom président Macky Sall, man ko ciy gërëm bu baax. Président Senghor tàppal na ma. Président Abdou Diouf tàppal na ma. Président Wade tàppal na ma médaille. Lu tax may ñëw ci loolu? Sénégal, médaille ji mooy bi gën a rëy ci li ñuy joxe. Bu la Yàlla dimbalee, sutural la, ba chef d'État yi fi ne ñépp, ku ci ne ñoo tàppal la ko, Rawatina ki fi ne ñëw tàppal lëg bi nga xam ne moo ci gën a rëy, mooy bi muy bi ñu ko tàppal moom ci boppam. Ah, ça veut dire que mënoo dugg ci yëfu caaxaan, ci yëfu tàppale, rawatina ci yëfu liy tubaab wax mœurs. Man dañ ma yar, dañ ma yar ci jub, ci liggéey, ci am yërmande tamit. Te defe naa foofu mooy problème bi. Kookuy wax dama ko yërëm ba dem ni ko fi nga bëgg a tabax waroo fa tabax, parce que fii yoon la, rond point la. Waaye man mii defal naa ko ñu bari, mën naa la dimbali nga am lu ëpp lii. Ma defoon ne comprendre na bi ma kontaan ci, am ci mbégteel bu rëy. Ndekete woo comprendre. Depuis plus de 3 ans gisuma ko, muy continuer di def lu muy def. Jóg di may tuumal ci yëfu caaxaan. Waaw, loolu nag ni ma ko waxee, justice moom boobu dina ko tëral. Waaye li ma bëgg a Sénégalais yi xam mooy man mii lii duma arrêté, parce que loo xam ne koom-koom bee ko moo xaw ma ñépp ko moom, kenn waru ko jël def ko sa aleru bopp. Yaa xam 35 millions nga koy jëndee, 1 milliard nga koy jëndee, waaye loo xam ne ñépp ko bokk, ñépp ko war a bokk jëriñoo ko. Combat boobu nag maa ngi koy yëgal ñi nga xam ne xaw ma dañ ko yónni, xaw ma li xew. Loolu moom yoon dina ko def. Waaye maa ngi yëgal ñi nga xam ne ñoo fi nekk di pasar pasar suñu suuf yi ne combat bi duma ko bàyyi ba bés bi fi Yàlla di ma jëlee. Loolu duma ko bàyyi mukk, na leer ci seen bopp. Calomnie, li tubaab wax calomnie, maanaam ñaawte fii nga xam ne dañ ko bëgg a teg ci nit ñi, nañu xam kuñ koy teg. Ci li ñuy wax harcèlement sexuel, maanaam góor yi nga xam ne xaw ma lu nekk seen bopp, topp jigéen rek mooy seen métier. Loolu dama ko ñaawlu, ci ñi koy xeex laa bokk, parce que am naa ay doom yu jigéen. Waaye tamit jigéen yi nga xam ne dañuy jóg di tuumal nit ñi rek, parce que defe nañ ne bu ñu tuumalee kii, waaw, ok, ñëpp dinañu ñëw naan ah oui, ñii nii nii nii. Man bokkuma ci ñooñu de. Boo ma tuumalee, da nga koy def ci yu wóor, ci yu wóor laa wax. Duma dellu si ci li mu wax, parce que defe naa tribunal dina ko def, te yu bëri yëfu caaxaan la quoi. Naan ne man dinaa maa doon dem, papam di may jox ay 500 francs ak ay 1000 francs. Pierre Goudiaby, man bi ma fi wàccee 1973, Yàlla may ma ma jàng ci école bi nga xam ne ci gën a rëy ci àddina la bokk. Waaw, ma ciy sant sama gouvernement yi fi nekkoon, di ciy sant gouvernement américain, di ciy sant surtout sénégalais yi, parce que doomu Sénégal bu ñu la joxee bourse nga dem jàng bitim réew, rawatina ci école yi gën a rëy, yi gën a cher, boo war nga ñibbisi dellool Sénégal mu njukkal. Loolu laa di. Kon nag bi ma fi dellusee, Yàlla may ma balaa maa ñëw ma doon liggéey Amérique, quelques mois rek laa fa liggéey, wàcc feek benn Mustang, Ford Mustang, maag maître Wade rek ñoo ko fi amoon. Waaw, man dinaa wàcc ak sama Mustang dem ñu may may ay 500 francs ak ay 1000 francs. Rawatina Yàlla may ma, maag sama mag ju baax ji Cheikh Ngom, ñu gagné projet BCEAO. Xam nga nag li xew mooy nit ñi dañu lay gis nii rek, du ñu xaw yooyu yaay kan. Doon projet 4 milliards boobu, boo amee 3 millions mën nga jënd kër Point E. Waaw, dinaa dem ñu may may ay 500 francs ak ay 1000 francs. Mais loolu man dugguma ci waxtaan jooju, parce que loolu waxtaan ju sew la. Loolu taxuma jóg. Man li ma tax a jóg mooy, encore une fois, ma bëgg ñépp mu dugg ci bopp ñépp.
Li nga xam ne askan bi moo ko moom, man dinaa ci xeex ak samay xarit, dinaa ci xeex muy tey muy ëllëg. Ñoom nag ñi koy def dañu am ay moyens yu doy waar, mënu leen xalaat sax moyens yi ñu am. Waaye man doomu Casamance la, am na yoo xam ne duma ko nangul kenn. Dëgg bu amee dañ koy wax. Mënoon naa toog jàpp sama njàmbur, 73 ans, Yàlla sutural ma. Bu ma neexoon sax dem bitim réew ni ko ñeneen di defee, waaye fii sama réew, dama dellu si pour liggéeyal réew mi. Xam ne éducation biñ ma may, muy éducation bu fii muy bu feneen, macha Allah, li nga xam ne jàng naa ko, parce que encore une fois bourse biñ ma may moo tax ma mën a am lii. Loolu duma ko fàtte mukk. Looloo tax keroog nit laaj ma: "Waaye yow, lu tax ngay xeex ba léegi?" De dama man dama amel njukkal Sénégal. Loolu rek a ma tax a jóg. Bi may xeex corniche bi ak a yàgg, ak a yàgg, saaga nañ ma ci, menacé nañ ma ci, dem nañ ci lu ne. Mënoon naa toog jàpp sama njàmbur, toog sama kër gi. Waaye conviction, xam ngeen luy conviction? Conviction mooy loo xam ne danga ko gëm. Sénégal ji mën nañ ko transformer. Man loolu mooy sama problème. Waaye transformation bi nag ci environnement bi lay commencer. Waaw, environnement lay commencer, parce que boo bëggee am lu baax, da ngay seet sa environnement, nga defar ko ba mu baax. Loolu laa jàng. Kon nag xeex bi nga xam ne moo ma tax a jóg, tuumalu caaxaan du tax ma arrêté ko. Tuumalu caaxaan du tax ma arrêté ko. Kii wax lu mu bëgg, ñu bàyyi ko mu def ay kiosque ak xawma lan ci rond point. Ma ni ko loolu mënatu am. Rawatina ma ni étudiants yi, man mën naa leen may place boo xam ne mën ngeen ñëw di ciy feexlu. Bëggaluma ko sama bopp. Porte du Millénaire bi ñuy wax, sama alal laa jël tabax ko, may ko askan bi. Kon nag vraiment maa ngi jéggalu encore une fois, parce que li ma gënaloon mooy tey ñu wax waxum développement, ñu seet waxum coronavirus bi nga xam ne mu ngi ci réew mi. Ma ciy jël 2 secondes pour wax leen loo xam ne lu yomb la. Seen masque yi, boo leen ko porté, boo leen di waxeek nit, bu leen ko jëndee wax, parce que ci lii la feebar bi jënd. Parce que am na ñu bari yoo xam ne xam nga dañuy takk masque bi et puis bu ñu waree wax ak yow di koy génnee. Loolu bu leen ko def mukk. Bañ a takk masque sax moo ko gën. Kon nag boobu nañ ko évacuer, nañu dellu si ci li nga xam ne mooy liñ ñu tuumal. Jël naa sama avocat, yoon dina wax ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. Bu dee dëgg la, li ma leen woon sànq naa ko delloo président de la République, parce que loolu kuñ ko tàppal, kuñ ko tàppal waroo dugg ci caaxaan yu mel noonu. Kon nag bii mooy première fois may dugg ci seen li ngeen di wax Facebook. Amoon naa page nag, ñeneen ñoo ko doon animé, waaye tey defe woon naa ne bi ma gisee seede yi nga xam ne ñoo xam ne ñenn ñi dama leen fàtte woon sax, seede nañ ko ci man, daw na yaram. Moo tax bi ma yeewoo tey ma ni: "Ah Pierre, mbir mi def nga ko ci yoon. Waaw, yoon dina leen àtte, waaye nag war nga wax ak askan bi pour rassurer leen, maanaam buñ ci am ñaari xel. Pierre Goudiaby, Pierre Goudiaby Atepa, doomu Casamance, rawatina doomu Sénégal, Non, non, am na yoo xam ne du ko def mukk ci àdduna, mukk ci àdduna. Maa ngi jéggalu, ni ngeen koy waxee, bu ma ko waxoon ci joolaa sax mënuma ko waxee nii. Maa ngi jéggalu, bëgg rek ñi nga xam ne surtout rawatina les jeunes, gis naa seen comportement, dëgg naa ne hier dem nañu foofu di manifester. Je comprends, parce que man bind naa téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Osez, bindaat beneen téere Sénégal rek. Waaw, ku bind Sénégal rek, wax leen li mu ci wax yépp. Samp ndëndam naa ne daf leen bëgg a nekk seen président, ñu koy tuumal ci yëfu caaxaan. Non, attention. Kon nag, encore une fois, maa ngi jéggalu. Bu leen ci am vraiment sama xarit yi ak ñi nga xam ne xam nañ ne Pierre Goudiaby bokkul ci yenn yi, na seen xel dal. Man mii maa wax sama avocat na dem Sonatel, na ut réquisition, ñu seet numéro yi ma téléphoné yépp yépp depuis 3 ans. Bu dee benn yoon rek gis nañ fa ne woo naa soxna si ci li mu wax ak ni mu ko waxee, tudduma Pierre Goudiaby Atepa, tudduma Pierre Goudiaby Atepa, du man. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Àddina yépp ci njub di laa ko def, sama àddina yépp jub, kenn mu ma jàpp ci kii. Dafay nga ne bu ma amul yu may nëbba, dinaa fi ne di def yi may def. Waaw, man dama amul jooju jot, dama amul jooju jot. Kon nag vraiment bëgg naa lii daal ñu yemle ko fi tey. May jéggalu encore, bëggoon naa ko wax ci ay wolof yu baax. Bëggoon naa sax bañ a wax parce que mu ngi tribunal, waaye wolof Njaay nee na roof yàqul jën. Kon nag wax naa li ma leen bëggoon wax. Merci.